Ci soxna si nee dafa gis ku génn àdduna, koo xam ne kii borom këram la, mu génn àdduna, mu mel da koy woo naan ko kaay ma ñaanal la. Mu gis ko ci gént, nee na ñaaral mel dañ ko wax ne ko sa lampe courant bi nga taal dafa leer loolu, wàññi ko, wala boog sa borom kër moo taal lampe courant bi. Sa borom kër bu génnee àdduna mu lay wax kaama ñaanal la, tekkiwul ne dalay ñaanal, waaye dañ lay wan ne daal taxawal taxawul bu dëgër, nga takk sa ndigg, nga bàyyi xel ci sa alalu borom kër, ci njaboot gi mu fi bàyyi, ci ndénkaane yi, ci ñaan yi, ci sarax yi, ci lépp. Kon laal dafay mel ni boo koy seet yow yaa war a taxawee ginnaawam ci anam ga gën, soo ko yëgee ak soo ko yëgul. Muy message buy jàll foofu di ñëw ci azawjatu, muy soxna si, mu war ko taxawee, bàyyi xel ci njaboot gi, bàyyi xel li nga xam ne kii ki ko génn àdduna bàyyi na ko ci ginnaawam. Beneen bi, mbokk mi neen dafa gént ba tey doomam bu góor di foye ay fowukaay, sànni ko ba mu jigi mu jóge ci kaw daanu ci suuf, te nee na dafa wéradi. As-suquut min al a'la ila al ardi fa dalika diqun shadid. Wéradi yaram lay jur, baaxul. Jafe-jafe jóge ci kaw daanu ci suuf amul yiw. Ñu jël ko ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw soxna si, bismillah.
Papa, man dafa amoon ay gént yu bëggoon a laajte. Waaw, damay gént benn jour Seydina Issa, ma nekk ci wetu géej gi, man ak sama yaay. Léegi bi ma ko séenee ci ndox mi, am benn picc boo xam ne dafa tege ci mbagg mi.
Am?
Benn picc bu tege ci mbagg mi. Léegi man ak sama yaay ñu ngi taxaw ci tefes gi, ma ne sama yaay: "Xoolal Seydina Issa, xoolal, xoolal." Sama yaay ne ma: "Ana mu?" Ma ne ko: "Mu ngi nii ci biir géej gi." Sama yaay daal di gestu, mais bi mu gestoo, fekk na mu dugg ci biir ndox mi. Léegi bi mu duggee ci biir ndox mi noonu, ci liñ gis nag jën yu bari di tëb di dal, di tëb di dal. Après nit ñi nekkoon ci tefes gi yépp daw dugg ci ndox mi. Beneen gént bi, damay faral di gént di dugg kaso lu bari, ba dama dem ba dama tiit ci loolu sax. Ndax lu may faral di gént lu bari la. Am na benn jour dama gént dugg kaso, li ma ci gënoon jaaxal, bi ma duggee fi ñu ma tëral yëpp ay ginnaaw dem kër la. Sama yaram bi yëpp daal di taqarib. Am beneen boo xam ne sama doom, ñetti doom la ma Yàlla may, ki nga xam ne moo ci gën a tuuti, nit ñu bari dañuy ñëw di ma wax naan ma sa doom bi dañ ko géntal, soit mu daanu ci biir ndox, ci géej, wala mu daanu ci biir foos. Waaw, loolu daal laa bëggoon ku ma ci jàppale.
Kan ci sa doom yi la?
Mujj gi, ku mujj gi, ki gën a ndaw. Waaw.
Mu daanu.
Mu daanu ci ndox wala ci biir foos daal. Waaw. Ak gént, ñu gént, faral di gént daal ay gént yu doy waar, wala ñu may dàq. Am na ci yoo xam ne ay simb gaynde la ay gént ñu may dàq ci guddi gi, mais duñ ma mës a jàpp daal, mais damay daw di daw ba sonn. Wala nit ñu yëg ci kaw ay fas nekk sama ginnaaw, may daw lu bari. Waaw, loolu daal laa bëggoon ko.
Jërëjëf.
Maa ngi jërëjëf papa.
Shukran wa ala kulli xaal. Jërëjëf, dinañ ci ñëw léegi incha allah. Ñi ñëw ci ki waxoon ne doomu ji day daanu, daanu ci xale baaxul, jafe-jafe la, tolof tolof la. Wa xataa walaw kaana fi maradin, donte dafa nekk ci wéri di yaram, mën na nekk mu nekk feebar yooyu nga xam ne day dem di ñëw, di tane tuuti, daanuwaat tuuti. Waaye daal daanu bi minal ala ilal asfal baaxul, jóge ci kaw daanu suuf amul yiw, amul yiw ci mag, amul yiw ci xale, du lu gën. Waaye na ko génne sarax paquet suukar wala ñaar wala ñett, xadru istitaatiha, kemtalaayil kàttanam, mu dem mu nekk sadaxa, te mu di jàng bopp xale bi, mu koy jàng, mu ci jàng wa samaay wa taarix 33 yoon. Ndax sa yakunu hazihi sura alkarima alsharifa xijaban mastur anhu, da koy dimbali aar ko, na ci bàyyi xel. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Sëñ bi, bismillah.
Sëñ bi, nga baal man, dafa am ñetti gént yi ma bëggoon laaj.
Benn bi mooy sama papa laa géntoon, dafa génn àdduna, waaye sama jabar bi mu tolloo si diggante bay waaj a wasin, bi mu desee semaine dama ko gént. Dama sa jabar daf ma moo ma joxoon montre bi, fekk maa ngi moom a ko nduróole, mais bosam daa xomaat, mu ne ma naa ko jox sama bos.
Ku la jox montre bi?
Waaw, mu ne naa ko jox sama bos, jël bosam.
Ku wax loolu?
Sama papa. Moom dafa génn àdduna nag. Semaine lañ sama jabar accouché, doom ji moom laa ko tuddee. Beneen bi, dama gént nekk ci benn parc, mais daanaka parc bi li ñu waroon yëpp ay gaynde la. Maa ngi ànd ak sama soxna ak benn mère, ñu jiitlante, mais gaynde yi dañoo tëdd nelaw. Bi ñuy traversé noonu, ñu ngi leen fekk ñu ragaloo lu toll ci juróom-ñaari gaynde yu weex tàll. Léegi ñu ne ma lag bay ngay dem dugg fa sangu ji, te lag bi bu ma ko xoolee ay jësit kese la. Boobu ñemewu ma see dugg. Bi ci des mooy sama soxna moo gént ñu dem Sénégal jënd kër, mais kër ga biñ yeggee daanaka parc bi comme pantre daal la toll. Kër gi ñu jënd.
Dafa xat.
Waaw, dafa xat daanaka comme pantre daal. Bañ ko jëndee daal, bi ñu yeggee daal surprise boobu lañ fa fekk. Kër gi ñu jënd, bi ñu yeggee daal comme pantre daal la toll. Waaw, ñett yooyu laa doon laaj.
Jërëjëf, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Shukran ala kulli xaal, sanaati bi dalik incha Allah. Jërëjëf. Suñ jógee foofu ñu ñëw ci mbokk mi, nee dafa gént moom it nekk ci tool boo xam ne bi toolu màngo la bu ñor. Amma allahu alam, moom mook soxnaam ñi nekk ci muy witti di ko jox muy lekk. Mango bu ñoree baax na, waaye bu xaayee baaxul. Su xaayee da ngay xaar lu yéex a sotti, wala nga dugg ci mbir moo xam ne balaa sotti day yéex lool, mooy mango bu xaayee. Wa kazalika albustaan aw alxadiqa fi lxulmi, tool wala jardin bu naatee baax na, waaye bu naatul maa fihi xayr, amul yiw, nañ ci bàyyi xel. Ñaareel ba nee na dafa gént ñi di ko tëj kaso, wala boog ñu koy jàpp di ko muy nekk ci biir kaso. Nee na biñ ko tëjee ci biir kaso bi, mu mel ni dafa rëcc dugg ci biir ndox daw, ñu ngi di ko dàq ci biir ndox mi, mais mënuñu ko jàpp, ba noonu la jaare ba rëcc. Mu bëgg ci indi ñi indil ko ci ay leeral, waaye balaa ñu ñëw ci moom, ñi ñëw ci ki nekk ci ligne bi door a àggale laajam boobu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, soxna si.
Waaw papa, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin yaa ilaahi.
Nga yàgg fi lool, vraiment li ngay def moom baax na, yaa ngi dimbale doomu aadama yi.
Dëgg la.
Waaw, dafa amoon ay gént nag yu ma kii yu ma bëggoon nga firil ma. Sànq nii comme liggéeyu ma, sànq nii dama tëddoon nii rek, ma tëdd nii, ma gént ma yëg si benn kii, benn weñ, benn barre weñ, barre de fer. Maanaam waaw, léegi noonu après ci laa tiitee ci nelaw, ma yeewu. Après deuxième bi, damay faral di gént nag may tari alxuraan guddi su ma tëddee di nelaw, damay faral di tari alxuraan guddi gi, damay tari alxuraan, mais duma mun a xam ban alxuraan laa nekk di tari. Waaw, trois doom bu góor may faral di nag guddi damay gént mu am, dama am benn doom bu góor. Ma faral bu ma tëddee guddi may gént mu am ay góom ci bopp, ay taab, ay heure ci boppam bi. Waaw, loolu laa bëggoon nga tari kii yoon ma.
Ay góom moo nekk ci bopp bi.
Waaw, ay kii, ay heure. Léeg-léeg day am ay heure, léeg-léeg day am ay taab. Waaw, loolu laa bëggoon nga firi ma ko.
Jërëjëf.
Waaw.
Shukran, jërëjëf, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Balaa ñu ñëw ci soxna si, ñi ñëw fi ñu toll woon léegi. Waa ci nee na bi mu duggee ci ndox mi daaw dàq nañ ko waaye jàppuñu ko. Nee na mu bëggoon ci am ay leeral ci loolu. Nit su duggee ci kaso ñu tëj ko, yiw la, xéewal la, lu baax la. Soo rëccee ci kaso bi it daanu ci biir ndox, almaa u xayrun, almaa u yusrun, almaa u fatxun. Daanu ci biir ndox bi it ubbeeku la ci moom, wërsëgu yaatu la, na ci bàyyi xel. Loolu it muy lu am solo lool.
Su ko defee mu xam ni daanu ci biir ndox mi xéewal la ci moom, tëj biñ lay tëj kaso it yiwu bari lay jural nit. Wa ala kulli xaal dafa am solo lool. Ñu beneen bi it ñu ñëw ci mbokk mi, moom nee na dafa gént lu mel ni papaam di ko jox benn montre ci gént. Mu gént it beneen béréb boo xam ne ay gaynde yu bari ñoo fa nekk. Soxnaam it nee na gént na soxnaam jënd kër, waaye kër gi dafa xat ba mel ni pantere. Sa waajur bu la joxee montre, message bu mu la yónnee la mooy taxawal ma ci njaboot gi, def ci sa kemtalaayal kàttan, toppal sama ndénkaay la ma fi bàyyi woon sama ginnaaw nga di ko doxal ba dara bañ a sooxe ci njaboot gi ak ci xale yi ak ci mag ñi. Mooy montre bu la sa waajur jox. Wa huwa raxala ila jiwaari rabbi munzu qadimi zaman. Te moom génn na àdduna lu yàgg. Ñaareel ba, gaynde yiw la. Bu dee benn xéewal la, bu dee ñaar baax na, bu dee ñett xéewal la. Des na nag juróom-ñaar, adadu juróom-ñaar nag moom nombre 7 dinañ ci ñëw léegi, parce que nombre la boo xam ne bi fii sirrun kabir, secret bi rëy mi ngi nekk ci nombre 7. Wa ala kulli xaal dinañ ci ñëw ci kanam bu ñu ko waxtu bi mayee. Néeg bu xat nag, nga jënd kër mu toll ni néeg lu tolloog pantere xat lool, wërsëgu ubbeeku la ci moom bu ñëwee, bu leen fi yàlla indee, allahu alam fu ñu nekk, waaye bés bu leen yàlla indee Sénégal wala seenum réew ba ñu dëkk, dinañ fa am lu yaatu lu kawe seen njort. Mooy néeg bu xat boobu. Al bayt ida kaana dayiqan fa dalika xayrun kasirun fi xayaati l insaan. Néeg bu xatee ba ëpp wala kër, na jàpp ne xataay boobu yiw la koy jural, ndax yaatuwaay bu yaatu lay doon. Wa ala kulli xaal wërsëg wi dina yaatu lool insha allah. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Ñi ñëw ci mbokk soxna si, moom it nee na dafay laaj gént gu ko jaaxal. Nee na dafa gént ñaari gént. Bi ci jëkk mooy dafa mel ni ko tegu ci kaw weñ, muy barre de fer. Fer ci guddi, weñ ci xéwal yi gën a màgg ci xéwal yi mooy weñ. Gis nga bu ñu delloo ci alquranul karim, yàlla ngi wax ci alquranul karim naan wa anzalna alxadid fihi ba'sun shadid wa manafiun linnas wa li ya'lama allah man yansurahu wa rasulahu bil ghaybi inna allaha qawiyyun aziz. Wa fi lxadidi manafiun kasiratun la tuaddu wala tuhsa inda alladina yaarifuna qimata alxadid wa ma fihi min almanafi. Weñ gént ko xéwal la, tegu ci kawam xéwal la, toog ci kawam yiw la, ñi may la ko wala nga am ko wala nga jënd ko. Manfaatun azimatun, xéwal gu màgg lay jural nit, ndax alal kese la, ndax ressources yi ci yàlla def daf ko bañ ba tudd ko ci quranul karim, muy aaya bi ñu jàng léegi, muy wa anzalna alxadida fihi ba'sun shadid wa manafiun linnas wa li ya'lama allah man yansurahu wa rasulahu bil ghaybi inna allaha qawiyyun aziz. Muy lu am solo lool ci wàllu weñ. Beneen bi it nee na kaana taqra'u alquran fi nawmi. Nee na gént ni di jàng quranul karim te day nelaw. Allahu alam, xamul nag ay ayatin min ayatil qur'ani kaana taqra, xamul ban aaya la doon jàng wala ban saar la doon jàng ci quranul karim. Ak lu mën a am na gént di jàng quran xayrun wa yusrun wa ijabatun min kulli daawa, ndax wa fi lquranil karim ma huwa shifaun linnas wa rahma. Alquran yiw kese la, loo ci jàng guddi ci gént xéewal la lay jural, lu baax la, lu am solo la. Doon na gën a baax nag law arafat al aaya, doonte xamoon na benn aaya bu mu jàpp ci aaya yi mu doon jàng wala ban saar, doon na gën a baax ci moom. Beneen bi nee na dafa am doom joo xam ne ji bopp bi dafa bari ay góom lool, mu jaaxal ko. Xale bu tuuti su bare ay góom ci bopp, góom yi lu mu gën a bari gën a baax, ndax góom yi li muy bari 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 yépp alal la koy jural, alal ju bari lay doon ci xale bi.
Lu mu gën a bari ci moom gën a baax, tekkiwul ne nag ay góom lay doon, waaye yiw lay doon, di alal ju bari, na ci bàyyi xel. Ñu jël ki ci ligne bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum sëñ Ba.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziare.
Na Yàlla nangu ziyaara.
Di la nuyu, di la ñaanal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Alhamdulilah baax.
Alhamdulilah.
Waaw sëñ Ba de, man dama amoon ñetti gént yi rek yu tëjoon sama bopp lool, ma bëggoon laaj lu mu doon. Waaw, bu gént bu njëkk bi nag moom xaw na yàgg tuuti. Waaw, dama géntoon gaynde dàq ma. Dàq ma ba jàpp ma, lekk ma ci gént gi ba ma jeex tàkk. Ma tëb ci géej gént gi. Beneen gént bi ci topp nag moom, dama gént fi nga xam ni fa laa juddoo, mooy sama kër papa. Daal dama gént ñëw ba ci buntu kër gi. Jàngoog benn waay, mu ne ma: "Sa nag yi papa yaa ngi nii di génn." Nag yi daal doom nag yu weex taal bëri lool, di génn di génn ci kër gi, di daw di daw ba fi ma dëkk daal mu fees ay nag dem. Waaw, ñetteelu gént bi nag, président Sénégal Macky Sall moom laa gént. Dama gént daal mu yor benn oto bu woyof. Ma ñëwee mu nuyu ko, ne ko: "Président, man yow laay supporté." Mu ne ma: "Yow da nga may nar, supporté woo ma dara. Waaw kaay." Bi ma ñëwee mu tijji buntu passage yi, ma dugg ci biir. Bi ñu duggee ñu dox ba ci yàgg, mu ne ma: "Waaw, mais yow daal da nga may nax rek." Ma ne ko: "Man yow la àndal." Mu ne ma: "Non, yow àndul ak man." Waaw, mais xaar ma, dafa am fu ma jëm. Tijji buntu bi, ma wàcc, mu continuer. Daal ñett yooyu laa bëggoon daal ku ma ko firil.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, shukran ala kulli xaal. Dinañ ci ñëw léegi, waaye ñu ñëw ci ndaw si nga xam ne moo waxoon ne sànq dafa gént weñ, te ñu ko doon wax léegi. Gént nit di jàng alquranul karim, waaye xamul ban aaya la doon jàng wala boog ban saar la doon jàng. Waaye dañ koy digal su ko mënee na jël alam nashrah benn, su ko mënul it mu jël iza jaa nasrullahi, wa xataa bu mënul lool it mu jël li ilaafi Quraysh, mu di ko jàng 33 yoon suba, 33 ngoon, qadru istitaatiha. Ci loolu dafay am solo lool ci moom, na ci bàyyi xel. Mbokk mi nee na mu woote léegi ne dafa gént gaynde di ko dàq ba jàpp ko, rey ko, lekk ko. Al asadu amsakahu wa qatalahu wa akalahu, fa taajaba bihi ijaban kabiran. Ñu ñëw ci ki ci ligne bi door a ñëw ci moom. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Papa, maa ngi lay ziar.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Dafa am benn gént bu ma doon bëggoon a laajte. Kenn ki benn bi. Man dama nekk en extérieur. Dama gént sama maam, sama papa yaayam. Dafa génn àdduna bu yàgg, maa ngi waroon a am ay 15, 20 ans à peu près. Mais fan yee dama gént mère bi ci gént bi. Mu ñëw ne dafa jóge Màkka di ma indil ndoxu sam-sam. Ba ñëw jox ma zam-zam bi. Ñëw ne ma lii laa la indil sëriñ, te génn na àdduna bu yàgg. Beneen bi ma doon laajte, sama doom bu jigéen moo am 14 ans. Moom daal nee na saa yu génte daal di bu tëddee gént ay mala daal, ay mala, surtout ay jaan plus. Waaw, loolu laa bëggoon a laajte, ñaari gént yooyu.
Sa doom bu góor lu muy gis?
Jigéen, doom bu jigéen la, ay jaan, ay mala, mala. Nee na daal saa yu tëddee day gént ay des animaux beaucoup, mala yu bëri. Ay gayndeek yu kenn xamul daal. Waaw, romb ko di daw ak ay jaan. Waaw.
Baax na.
Loolu laa bëggoon a waaj. Waaw kay papa, jërëjëf, ñu yendu jàmm.
Jërëjëf, incha allah. Jërëjëf, dinañ ci ñëw léegi incha allah. Suñu jógee foofu ñu ñëw ci ki woote woon ne raa fi lxulmi al asadu amsakahu wa qatalahu wa akalahu fi lxulmi fa taajaba bihi ijaban kabiran wa yuridu bihi bayanan waadix. Gaynde su la jàppee rey la, lekk la, di nga fi yàgg lool, di nga gudd fan, te it Yàlla dina la fi may wërsëgu yaatu ci jamono ji. Allahu alam, buy gaaw la wala buy yéex la. Gaynde bu la reyee lekk la, umrun tawilun fi xayaatil insaan, guddi gi fan la lay dikkal, xewal gu bëri la lay jural nag. Wax ala kulli xaal, ndax yakunu bil aks, day tëddee toujours li ci ëpp contraire mbir yi. Ñu di ci bàyyi xel. Am na ku nekk ci ligne bi, ñu ñëw door a ñëw ci moom. Salaamaaleykum.